Noo ngi sant Yàlla, Yàlla mi bind dee, bind dund, ngir nattuñu ki gën a rafet ci ñun jëf ju baax, ngir nattuñu ngir xam ku gën a jëf ci ñun jëf ju baax, ku gën a rafet jëf ci ñun. Noo ngi seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, amul ndend, amul bokkaale. Di seede ne Seydina Muhammad jaamam la, ab yonanteem la. Yàlla na Yàlla julli ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam ak ña leen topp ci rafetal ba bis pénc. Ginnaaw loolu, mbokki jullit yi, sunu xutba tey ñi ngi ko jëmale ci dëgg goo xam ni amul làquwaay, te dëgg googu mooy faatu bi nga xam ne dañ koo bind ci képp kuy dund. Sun borom nee na bépp bakkan bu mos dund da nga mos dee, te boo dee da nga dellusiwaat ci ñun. Te dee kat day ñëw ci bette. Dee buy ñëw du tàggu kenn, du yëglu kenn, te dee xamiwul gone, xamiwul mag, dee xamiwul borom alal, xamiwul ko ñàkk. Te dee moomu nag mooy jeexantalu bépp kuy dund, waaye nag mooy tàmbalik dunduk geneen, benn muy xéewal wala muy mbugal, ci kem rek jëfi nit ki bi mu nekkee ci àddina. Jël nañ ci xan Abi Hurayra radiyallahu anhu mu ne dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne waaju baax bu faatoo bañ teg ko ci jaatam, danaan xaddimoo nii, xaddimoo nii, dana gis lu ko bigal ba tax mu naan gaawe leen ma, gaawe leen ma, ngir bëgg ñu de rob ko ba mu dem ca boromam. Waaye nee na bu dee nag nit ku bon, nit kuy def bàkkaar, bis buñ ko tegee ci jaat day yuuxu naan woo naa sama taskare, fu ngeen ma jëmee, fu ngeen ma jëmee. Nee na kàddu googu néew bi di wax, lépp lu Yàlla bind ba mu des nit ak jinne danañ ko dégg. Nee na kàddu googu bu ko nit déggoon faatoo ca saasa. Kon mbokk yi, nañ farlu góorgóorlu ci jëf ju baax, dabaatal li weesu, te xam ne àddina ak alaaxira dañoo jege, ni ko sëñ Murtala radiyallahu anhu waxe woon ci xutbaam bu mujj. Te nit ki nag bu fiy jóge, li muy yóbbaale mu di ko wéttali mooy jëfam rek. Mbokk yi, bokk na ci liy dimbali nit ki mu waajal dee mooy sax ci fàttaliku dee ak sax ci topp Yàlla. Yonent bi nee na bari leen li ngeen di fàttaliku liy màbb dee. Bokk na ci liy dimbali nit mu waajal dee mooy tuub gu dëggu lu njëkk muy faat. Yàlla day nangu tuubub jaam bi li fekk àggul ci sukuraat. Bokk na ci liy dimbali nit ki ci waajtaayu dee ak waajal ko mooy baril jëf lu baax, waaye ak di baril looy sarxe, ndax loolu nit ki dana faatu mu des fi ci ginnaawam. Bokk na ci liy dimbali nit ki ci waajal dee fas yéene defar xol yi, rafet njort ci Yàlla, ku faatu ci yii bégal ci aj ci janatu nahim. Kon mbokk yi, nanu waaj fàttaliku, bàyyi xel bis ba ñuy laxas, ndax kenn ku ne xamoo ban bis la. Kenn ku nit ñun boo xëyee xamoo ndax da nga yendu, boo yendoo xamoo ndax da nga xëy suba. Kon bu nu àddina nox, bu nu àddina nax, poñetum àddina bi bu ñu nax. Te nag ki taxe dëgg-dëgg mooy ki waaru ci keneen ku dul moom, ba noppi nag wut yóbbalam lu njëkk tukki ba. Kon mbokk yi, nañ xam ne àddina lu jeex la, dee day ñëw ci bette. Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na lépp loo bëgg dee fekk la ca, gaawal ne ca te bul ci jug. Lépp loo bañ dee fekk la ca, gaawal bàyyi ko, ndax dee moo gën a metti, moo gën a jommale, te ci bette lay ñëw, te bu xasee bay ñëw kenn mënu ko far. Kon mbokk yi, sunu fan yii, sunu dund gii, nan ko màng ci topp Yàlla, gaaw jëm ci jëf lu baax. Ki taxe daal mooy ki Yàlla wërsëgale, tawféexale mu nekk ci lu baax, nekk ci jëf lu baax lu njëkk dee di ko bett. Mbokk yi, xam ngeen ne fan yii am nañu ay tiis ci mbokk yi fi jóge. Suñ ci tuddee Sëriñ Moustapha Saliou mu doy sëkk. Loolu nag ab bind la ci ñun ngir ñu xam ne àddina luy jeex la. Te it nag ki gëm Yàlla te xelu faaw muy waajal bis boo muy dajeek boromam. Te dee bu xasee bay ñëw amul xaar. Te nag jëf mat naa rafetal ndax dafay des. Képp ku rafetal ci àddinaam Di jaamu Yàlla, di sellal, kooku nañ ko bégale àjjana. Waaye nag ku sàggan, occasion bi mu am mooy li fekk mi ngi dund, mën naa tuub dab dabaatal li weesu woon. Mbokk yi, àddina kërug jeex la, alaaxira mooy kërug des. Nanu màng sunu bis yii, sunu fan yii ci topp Yàlla te baril jëf ju baax, ndax mooy li ñu amal njariñ ginnaaw bu sunu fi bakkan jógee. Fan yii wax naa ko sànq, ay mbokk, ay soppe jóge nañ fi: Sëriñ Moustapha Saliou, Sëriñ Bassirou Anta Ñang, Sëriñ Amdi Fall, Sëriñ Daam Atta ak ñeneen ñu dul ñoom. Te nag lii bind lañ ci war a jëlee. Sëriñ Moustapha Saliou bi nga xam ne moo ubbi woon jumaa ji ci 2010, boobaak léegi def na 15 at, ak xutba ba mu fi defoon ñu ngi koy fàttaliku ba tey, nga xam ne àddina du ko fàtte. Moo tax ñu wax ne xatma dal Moustapha ila daaru xuldin bax da jox di fil xayri. Cheikh Mouhamadou Moustapha daal laxas na dem ci këru àllaaxira ginnaaw dund ko fees dell ci sonn ci aw yiw, ci sonn ci bëgg Cheikhul Xadim ak jëf ju baax. Moom de tedd ga ji mu am moo laxasu góorgóorlu farlu ba am ko. Kam aqaama dalilu nahjan qawiman yaqtadi naasu minhu fi kulli xatin. Cay wane na aw yoon de ci jëf lu baax, ci bëgg Sëñ Tuubaa, yoon woo xam ne mënees na ko ci roy ci yiw, ci sax ci njub. Lam yasal fil wara sharifa maqaamin aaliman shaahidan jawaadal yaddi. Sëñ Moustapha Saliou borom wàccuwaay bu tedd la woon ci biir nit ñi, nekkoon boroom xam-xam bu wér, waaye dëddu woon àddina, nekkoon it ku tab. Yaa faqida samaani tib fi nahimin hinda rabbin karimil fadli wal madadi. Yaa faqida samaan, jamono ñàkk na sëñ Moustapha Saliou, jamono moo ñàkk. Kon saxal ci sunu boroom ci xéewal sunu boroom bi nga xam ne moom de ku yaatu ngëneel la, ku yaatu ak tëbb la. Sawfa tabxaa bi zikrika tayyibi hayyan fi qulubil muhibbi tayfan wa shahdin. Loola mooy Sëriñ Moustapha Salih dana des ci fàttaliku ñi ko soppoon, fàttaliku bu rafet boo xam day jur mbégte ak texe ñeel ñi ko sopp, donte laxas na dem ca boromam. Kon bayit yii day wane rek njàqare ci ñàkk gi ñu ñàkk sëñ Moustapha Saliou, di nit ku baax, di boroom xam-xam, di ko dëddu àddina. Waaye nag dem na, waaye des na ci fàttaliku yi. Nit ñi dañ ko fàttaliku, fàttaliku jëfam ju rafet ji. Lim am yépp nag la ko ko may mooy bëgg sëñ Tuubaa ak doyloo ko ak wóolu ko ak yaakaar ko ak bañ ko wutal moroomam. Ba noppi nag sax ci njub, liggéeyal doomi sëñ Tuubaa yépp, yéenoon ñépp aw yiw, waaye kenn du ko fàtte. Moom nag Yàlla na sax ci xéewaluk suñu borom, waaye nag fàttalikoom bu rafet bi ak jëfam ju rafet yi, loola moom day des ba faw. Yàlla nañu ko Yàlla fayal, fayal ko mbokkam ya ko jiitu bi xurmatil Mustafa sallallahu alayhi wa sallama. Kon nanu xam ne fii moom kenn dëkku fi, ñëppay dem. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neewoon na bu nit faatoo ñett a koy topp, ñaar ña dañuy dellu si ci kër gi, mu des fa ak kenn. Nee na nit ki bu faatoo waa këram, ay mbokkam, alalam, jëfam. Alal ji ak mbokk yi dañuy dellusi, jëfam nag moo fay des. Bu dee lu baax mu di ko wéttali, bu dee safaan ba mu di ko wéttali. Mbokk yi, Sëñ Tuubaa waat ne waat naa ci Yàlla ne nit ki fañ koy dugalee ci bàmmeelam dara du ko fa jariñ lu dul ak njub. Ak njub nag mooy jàpp lu baax, bàyyi lu bon. Kon noo ngi ñaan sun borom Yàlla ñoom ñi fi jóge nii, sun borom tëbb leen ci yërmaaneem ju yaatu ja. Ñoo ngi ñaan Yàlla dugal leen ci àjjanaam ju yaatu ja. Ñoo ngi ñaan seen bàmmeel nekk jardin ci jardin àjjana ya. Ñoo ngi ñaanal ñiñ fi bàyyi Yàlla may leen xolub muñ ak miis. Ñoo ngi ñaan Yàlla ñun ñi fi nekk mu rafetal sunu mujj te saxal ñu ci jaamu Yàlla, tey nag wërsëgal ñu ñu jëf jëf ju baax lu njëkk dee di ñëw ñu leen di fekk. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum Wa li saa'iril muslimin. Inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsan wa itaa'i zil qurbi wa yanha anil fahsaa'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tazakkarun.